Sunu Buzz TV.
Non, c'est que Macky li ko dal dafa metti nag. Sénégalais yépp dañ ko wan ginnaaw. Léegi day daw di làqatu ci tiktokeur yi. Léegi yii moo ko dese quoi, ak aussi liveur yi. Bépp nit buy live Mu xool say abonné mu bari, mu ñëw ne lay jënd.
Sunu Buzz TV.
Moom jàpp na ne yow mi nekk ci page bi di live, moom bu la jëndee day jël ndaale followers yi ñi lay suivre, da lay ni jëndaale ni ñëw ànd ak moom. Xel ma dem na. Léegi kii ñaan xabilaam moo ko des, nekk ci diwaanu Italie, nga xam ne moo def TikTok yi di liyaar. Gis na mu am ay abonné yu bare bare bari, toll ci 144,8 millions followers ñu koy suivre. Mu ne xaaral ma daw làqatu ci moom. Léegi lii ko dese quoi. Macky, te nga gëm Yàlla, lii la dese ci sa mandat bi nga jéem koo seere, liggéeyal Sénégalais yi, ñi sant la ci, gërëm la ci, nga dem sa yoon. Jàpp naa ne moo gën de. Waaw, sa yii nga nekkee wéet nga, gisatoo kenn, amatul kenn ku lay défendre. Menacé nga leen nag, ndax ñoom ay sàcc lañ, mënuñoo dem, nga tegal leen seen dossier, mais kenn du ci génn di la défendre. Waaw, kenn du ci génn di la défendre, amatul.